D'accord.
Ayca, jërëjëf, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Alors.
Nabou, samay source.
Nee na ay source, waaw.
Alors.
Réew mi toll foofu.
Sama source.
Ah. Ousmane moo la punir, maay patron bi fii, waaye mooy sama boss.
Mais source nag dafa sax ci journaliste man, boo ko waxee rek day sensible ci man.
Xoolal ni ma koy
Source ko, waaw, source ko, waaw. Source Waaw, parce que xam nga source daa sensible.
Ma jox ko ko.
Bu ko dolli de.
Beneen yoon nee na dina la cravacher.
Ok.
Bàyyi ci xel. Ayca, le bureau de l'Assemblée nationale rejette la proposition de loi de TAS. Daal di nangu bi nga xamante ne moom la Amadou Ba numéro 2 déposé.
Ndax lu ñu mën a jàpp la seulement raison yi ñu joxe pour daal di rejeter li Thierno Alassane Sall dugal ca bëggoon ñu yëkkatiwaat lii di loi d'amnistie bi. Ndax tontu lii mën nañ koo téye?
Bon, ça dépend, mën nañ ko téye wala mënuñu ko téye, mais posture Thierno Alassane Sall aussi mën na wax lu bëree bëri, parce que à vrai dire Thierno Alassane Sall su fekkee deful face au PASTEF wala nekkul di defante ak le PASTEF wala nekkul di apporter des éléments de réponse ak PASTEF, daanaka mën nañ ne politiquement parlant mën nga ko sax bañ a dégg ci langue politique bi, parce que nit mën nga def politique mais doo am aura politique wala doo am charisme politique bi nga xamante ni moom nga bëggoon a am, ndax amoo base politique, amoo charisme comme ni ma ko waxee, amoo aura politique. Lenn rek nga mën a def tey ñu dégg la, mooy ne Ousmane Sonko dama ne yaa fi waxoon lii, defoo ko. Ousmane Sonko, tey damaa taxaw taxawaayu nekk sa opposant, farouche opposant nag. Tey damaa taxaw taxawaayu nekk le chef de l'opposition bi nga xamante ni depuis loolu ñu ngi naan kan la, kan la, kan la, daanaka sax daa amul. Léegi mu bëgg a ñëw sol mbubu boobu noonu, ci nañ ko mën a solee nag mooy fexe ba def récupération politique. La dernière fois maa ngi koy wax fii nii, parce que li mu bëgg a buruxlu lii nag dafa nekk un sujet sensible boo xamante ni bu ci buruxloo, bu fekkoon leneen la, xëy na coow li sax mën na bañ a bëri. Mais soo nee man dama dugal projet de loi, ban projet de loi la? Amnistie. Ne yow dugal naa amnistie total nga bëgg, ñu ne la déedéet, waa Pastef ñoom bëgguñu total, partiel la ñu bëgg. Dugal nga Amadou Ba, dugal ba su Amadou Ba la ñu retenir. Loolu mën na xaw a sensible trop ci Pastef, parce que comme ni ma ko waxee léegi, mbirum amnistie bi dafa nekk mbir mu sensible boo xamante ni ñi muy laal day bëri, parce que y a eu des gens yoo xamante ni ils ont perdu la vie fii ci Sénégal, ñu leen di woowee ay martyrs. Tey ñu naan ñi leen rey ñan lañu, ñan ñooy ñi nga xam ne ñooy responsable, ñoo garder responsabilité boobu noonu. Ñu ne loi d'amnistie boobu loolu lépp mën na koo faxas, parce que dañ ne de 2021 à 2024 yaakaar naa ci loi boobu noonu. Léegi au-delà de ça aussi am yeneen détenus politiques yoo xamante ni jàppoon nañ leen, ñu ne yooyu yëpp fait politique en tout cas yi nga xamante ni day daté de 2021 à 2024 yëpp dañ koy raxas. Jamono bi loolu di am, maa ngi koy wax fii te dama koy répéter, yow Thierno Alassane Sall yooyoo yàbbi woo dénoncé woo li nga xamante ni moo xewoon, ma koy waxaat. Bi loolu amee, ñi nga xamante ni dee nañu ci martyrs yi, Pa Ousmane, ndax dangaa gis Thierno Alassane Sall sol dàllam dem jaale ji? Jaale rek laa wax di li gën a yomb. Est-ce que def na ko? Est-ce que Thierno Alassane Sall def na benn poste rek pour ñaawlu tey ñaawteef wala injustice bi nga xamante ne moo amoon Sénégal? Loolu yëpp defu ko. Moo tax dama ne langaamu na ci lii parce que xam na ni c'est sensible te le Pastef mën na ci bañ a nekk trop à l'aise, parce que mën na koo def benn arme de guerre moom Thierno Alassane Sall. Fu ñu waxee rek mu ne en tout cas li ngeen diggee woon man maa leen ci jiitu, donte yéen bëggoon ngeen ko def waaye man maa leen ci jiitu, ça veut dire que man maa ko gën a def farata. Mën na ko defee noonu pour jéem ko jaxaseeg ak ñenn ñi, waaye di am élément de réponse politiquement boo xamante ni mën na leen koy servir saa su nekk. Donc c'est un sujet boo xamante ni Waaw, mën na nekk.
Est-ce que mujj koo am? Moo xam total ou partiel, au moins dugal nañu proposition.
Dugal nañ proposition bi te en tout cas bokkoon na ci promesse yi nga xamante ni Ousmane Sonko waxoon na ko ne que dinañu abroger loi bi. Léegi nag calendrier bi nga xamante ni moom la le Pastef amoon, est-ce que bokk na ak calendrier bi nga xamante ni moom la Thierno Alassane Sall am? Moo tax ma naan keroog bu doon dafa tey rek te lenn rek soxal ko mooy ñu abroger cette loi, mën na toog tey Xool ñee nan la ñuy doxee, bu ko defee ñee bu ñu àndee loi bi mu ànd ak ñoom, xàccandoo dóorandoo.
Moom nee na ñee dañ daan wax rek pour daal di ba ki gagner bataille opinion bi.
Waaw.
Waaye lu ci ëpp naruñ ko woon a def, ndax ci conférence de presse am bi mu ngi wax ni bu mu leen bett bu ngeen xëyee ñu ne leen Pastef am na proposition de loi bu mu dugal ba noppi.
Est-ce que xamul woon ni ñu ngi koy waaj a dugal, muy yoo muy wax nit ñi pour psychologiquement mën leen a am.
Muy préparer.
En tout cas Man saay suy wax moom, surtout affaire amnistie bi, gisuma benn sincérité boo xamante ne peut-être nag man sama gis-gis la, mun na bañ a nekk li am. Wala ñeneen ñi mën nañu bañ a gisee noonu, mais man sama gis-gis mooy àndu ci ak sincérité. Parce que li may wax rek, bu fekkente ni yow mbir mi dalaa ñor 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 la ba war a mën a tax tey nga ne da nga bind benn projet de loi, c'est-à-dire ça veut dire que yow li amoon métti na la à un point ba war ngaa bëgg tey ñu situer responsabilité yi, lan moo ci nekkoon sa taxawaay, wala tey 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 la la ñor parce que bëgg nga def récupération politique. Loolu beneen mbir la. Donc retenir nañ bi nga xamante ne Amadou Ba moom la déposé, muy amnistie partielle boobu nga xamante ni moom la Amadou Ba déposé, proposé, en tout cas moom la ñu retenir. Léegi projet de loi bi dafa nekk loo xamante ni bi ñu ko àndee Assemblée nationale, waa PASTEF dañu ne ñoom bu fekkente ni mbir yi dafa concerner crime de sang yi, ñoom dañuy voter non. Bu fekkente ni du loolu nag, dinañ am beneen taxawaay boo xamante ni moom lañ ciy amee. Léegi nag je pense que li Sénégalais yi ñu ci bëri, en tout cas li ñu bëgg mooy ñu abroger cette loi. Andi nañ ko, ku ci nekk nag mën nga ci gis sa gis-gis. Thierno Alassane Sall moo nekk le héros wala nekkul le héros, en tout cas proposé na ko, c'est bien parce que loi la boo xamante ne je pense que Sénégalais yëpp bëgg nañ ñu abroger ko. Def na un pas boo xamante ni am na solo, amul solo, yéene bi rafet na, waaye man gisuma ci sincérité. Man daal noonu laa ko gisee.
Thierno Alassane Sall, Amadou Ba, loi d'amnistie, Momo.
Non mais pas Ousmane yow.
Il fallait que nga vengé wu.
Hein?
Ndax liñ confisqué sa téléphone. Doo rafetal, doo fair play.
Non mais Thierno Alassane Sall.
Yaa leen di départager.
Il a joué et il a perdu. Ndax loolu li ko waral mooy précipitation bi mu nekkoon. Nga dégg le premier ministre Ousmane Sonko devant l'Assemblée nationale mu ne ci fan yi ñu jëm, ci semaine yi ñu jëm, dinañu indi ab projet de loi boo xam ne li ñu ciy jublu mooy abroger li nga xam ne moom moo di loi d'amnistie bi. Nga jóge fa rek parax paraxi ne xaaral ma jiitu ko, balaa ñoo pare rek naa gaawantu ma ni dugal sama proposition de loi parce que su boobaa Fëx daw.
Ba dafa jóge rek fëx. Ne fiw.
Waaw, xam nga ndeysaan mami.
Waaw.
Sam dañ maa mës a yónni pour ma fay ji ndox, ma xëy rek ma nit parax paraxi dem ba yegg SD, ndaka yóbbu ma facture bi.
Nga ni ma lan baarangoo ba yegg.
Dem naa ba yegg ba commencé rang.
Waaw, keroog am nga noo ko misaalee woon.
Waaw, boobu garaaw.
Ay bu ko defee li xew.
Mais cette fois-ci.
Da ko misaal am ku ko jëf.
Cette
Sikk ngeen.
Bàyyi leen mu sedd, bàyyi leen mu jàll, bàyyi leen mu sedd. Calmez-vous, calmez-vous, calmez-vous. Calmez-vous, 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 calmez-vous. Xam nga Thierno Alassane Sall parax parax bu métti moo tax mu bàyyi porox ndoll boo xam ne fa la gars yi jaar pour daal lu ñu recevoir li nga xam ne moom mooy proposition de loi bi nga xam ne ni def na ko, parce que ci Assemblée nationale bi, bureau bi nga xam ne moom moo war a examiner recevabilité bu proposition yi ci rawatina ci lu jëm ci angle financier, ci impact financier bi muy am, comme ni article 82 bu constitution bi nga xam ne moom moo wax ni les propositions et amendements formulés par les députés ne sont pas recevables lorsque leurs adoptions auraient pour conséquence soit une diminution des ressources publiques, soit la création ou l'aggravation d'une charge publique, à moins que ces propositions ou amendements ne soient assortis de propositions de recettes compensatrices. Après l'examen, le bureau a déclaré irrecevable la proposition d'abrogation de la loi d'amnistie, estimant que son adoption entraînerait une aggravation d'une charge publique. De plus, député bi di Thierno Alassane Sall n'a pas assorti sa proposition de recette compensatrice. Donc moom Parax parax yi ne jël na ay bagages yëpp dugal ci ngir abrogation loi d'amnistie, waaye dafa fàtte def ab proposition de recette compensatrice en violation de l'article 82 de la Constitution. Bu dee lu ci terme bu simple rek, moom Thierno Alassane Sall, proposition de loi bi nga xam ne nii moom la def dafa respecté wul li nga xamante ne nii moom la règlement intérieur wala constitution, article 82 bu constitution la mu wax. Proposition de loi bi nga xam ne ni moom la def respecté wul loolu. Donc ci base boobu noonu ci la ñu daal di déclarer irrecevable proposition de loi bi nga xamante ni def na ko. Léegi nag Amadou Ba bi nga xam ne yaa xamtiwul woon moom ba muy def la muy def, jël na temps tenir en compte lépp li nga xam ne moom mooy disposition wu règlement intérieur bi ak constitution wu Sénégal, daal di proposer itam li nga xamante ne ni moom mooy ab proposition de loi boo xamante ne moom la bureau assemblée daal di déclarer recevable.
Léegi dafa mel ni sa Amadou dugaloon na ba pare.
Oui, il paraît, ah, dafa mel ni.
Mais ñoom tamit, pourquoi ils ont pas communiqué?
Oui, donc loolu léegi bu fekkee ne sëñ bi yow lenn moo la ñoroon mooy da nga doon yuuxu loi d'amnistie, loi d'amnistie, loi d'amnistie. Léegi proposition loi d'amnistie dugg na. Léegi nag le problème qui se pose mooy waa ji muy Thierno Alassane Sall dafa yaakaaroon ci lii pour am lu mu ci gagné, benn gain politique boo ci am. Léegi finalement loolu yàqu na, mooy fi mu ne mënatoo wax nit ñi. Au moins amoon na ñenn ñoo xamante ne sax boo leen jaaree ci abrogation loi d'amnistie dinañ la déglu. Mais finalement bu fekkee ne Amadou Ba daal dina def ab proposition de loi pour abrogation loi d'amnistie, finalement déplacé waat na débat bi, jëlee na ko ci abrogation loi d'amnistie, waaye léegi nee na daal moom li mu bëgg mooy une abrogation totale, alors que ñee abrogation bu totale partielle. Oui, mais par rapport ak loolu, c'est-à-dire yow ñi nga xamante ne nii ñoom ñooy député yi, bu fekkee ne jàngat nañ mbir mi, bu ñu ko indee ci plénière, mais bu ñu ko waree voter, les députés ñi nga xam ne ñoom ñooy am majorité comme ni mu war a demee ci Assemblée nationale, bu fekkee ne pare nañ pour voter ko, loolu la ñuy voter, parce que nag tu n'es pas majoritaire. Xam nga tey bi ngay toog di def sa conférence de presse, mel ni benn yor sa kàddu, mel ni ku am 50% ci électorat wu Sénégal, alors que plus fort reste nga. 25 000 voix nga am, mais yow sa 25 000 voix yooyu mënul jàllale un projet de loi. Léegi nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo am légitimité bi à l'Assemblée nationale, ñoom bu ñu indee seen proposition de loi, li si naqari tuuti tey te ci xat xol rek mooy ni loolu ça passe comme lettre à la poste, parce que ñoom am nañ une majorité boo xamante ne nii pour bu ñu bëggee jàllale tey cette proposition de loi, ñu mën koo jàllale. Donc pour man parax parax moo ko daaneel, gàddu naay bagaasam yëpp, waaye dafa fàtte li nga xamante ne moom mooy article 82 bu constitution Sénégal, nga xamante ne nii loolu moom moo tere ñu recevoir li nga xamante ne moom mooy proposition de loi bi nga xam ne moom moo am. L'essentiel li si ñor sénégalais yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk victime mooy que coow li leen la woon, moom la askan wi doon laaj, mooy ndax da ngeen abroger loi d'amnistie bi? Et la réponse c'est oui. Député bu ñuy wax Amadou Ba daal dinay proposer ab def na ab proposition de loi pour que ñu abroger li nga xamante ne moom moo di loi d'amnistie.
Xëy na suba mu ànd ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi ci loi bi ñeel mbirum góor jigéen ñi.
Alsaan moom waxagul si boobu de wala? Alsaan waxagul si boobu de.
Ah.
Waaw, mais boobu déggaguma ko mu kii ci na dugal boobu tamit.
Waaw, xam naa
moom ba dafa bàyyi boobu.
Waaw, xam naa boobu perspective.
Bi gars yi di def ay manifestation contre l'homosexualité fii, benn homme politique nga fa gis muy Ousmane Sonko. Xaw ma fu al Thierno Alassane nekkoon. Waaw.
Samb.
Ak ñoom Cheikh Omar Diagne ak ñooñu, gisuma fa Thierno Alassane.
Am ni sama buntu école la nii.
Pare ngeen ah.
C'est grave.
Gis nga kii bi JO yi.
Ma ngay daw de.
JO 2026 yi la soxlaatu ngeen di wut Sénégalais bu dem.
Ma ko seulement ma ngay daw de.
Xanaa amuñu image yooyu yow.
Moomoo yow de, ah moomoo.
Pourtant comlaay nag waroon na ko mën a am.
Non, bàyyi ma yónnee ko.
Mu jàllale ko.
Dama koy yónnee.
Waaw, lii moom wax dëgg Yàlla kenn du ko am te doo ko partagé ak internet.
Mënoon na ko jàllale ak internet yi.
Partagé naa ko.
Non, am nañ ay athlètes, on a des athlètes.
Eh mais oui, ma athlète dafa ànd soldat yu baax de.
Kii de bàyyi na fay daal.
Non, mais yéen.